Xale yi dañ koy jël di ko jaay ay nit, moo mujjee leen a yóbbu kaso ba. Dañ naan yoon amul ci réew mi. Alors que ni il faut que ñu xam lii nga xamante ne moom la yoon wax.
Mais na dem répondre à la convocation.
Waaw, dina dem, j'espère, parce que fi ñu toll tembe gis nañu ko mu daal di toog ak ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga, gis nañ ko aussi mu nekk ak ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. Fi ñu toll daal, triangle ba moom mat na. Toog nañu, kenn xamul nag lañ doon waxtaanee, mais daal ñi ngi doon waxtaan ci seen biir. Cheikh Tidiane, yaakaar naa ne bu ñu paree ci waxtaan bi dinañu wuy ci convocation bi.
Vidéo boobu gis naa ko, damay rêvé bëgg de.
Waaw.
Vidéo bu neex. Fallou, régisseur bu mag bi, daa mel ne envoyé naa la ko sànq, may ma ko. Vidéo bu neex lu seen vidéo boobu noonu, maanaam da nga koy xool, xoolal li les 3 B dans le vent, les 3 B.
Les 3 B.
Waaw, les 3 B dans le vent.
Lu tax nga wax loolu?
Bart.
Bart.
Premier B.
Waaw.
Bougane deuxième B.
Waaw.
Badara troisième B. Les 3 B dans le vent. Dañoo réer.
B au cube kon.
Mu ngi noonu, B au cube. Da ngaa dégg li moo tax nga neex ma, ñu ngi nii. Taxawaalukat, gis nga.
Waaw.
Lii lépp ku nekk gis nga, boo xoolee Bougane dafa yor, ku nekk da nga yor maanaam sa bloc note. Ku nekk say problème ngay teg. Maanaam ku ne li nga amel yoon. Gis nga, ku baax ki tamit yoon na, maanaam ku ne am na fu war a noté, ku nekk li nga amel yoon. Lii du pour lekk de, bu fi kenn jaakaar ne lii pour lekk la. Ku ne li nga amal yoon ngay teg, xool noo ko bindee, noo ci génnee. Ku nekk jox la xalaatam. Maanaam ñoom ñëpp, ñoom ñii fi mu ne nii, li leen di jox nii lépp ci réseau bi, dañ ciy bind. Ku nekk say problème yi bopp nga nar a bind fii. Gis nga problème yi ngay waxtaanee. Parce que ku nekk amel nga yoon dara.
D'accord.
Wax ma benn bee, ma wax la. Bee ji ci ñoom.
Bee, xaaral ma njëkkee ko ci Bart.
Waaw, wax ma Bart.
Bart.
Ah, affaire Ndiaga Diouf. Tudd na ko ci meurtre.
Oui.
Ba, n'est-ce pas, arrêté ko.
Waaw.
Jugé ko.
Waaw.
Condamné ko.
Waaw.
Mu desel ñu parce que matul la mu tëdd, matul, desel nañu.
Benn weer.
Maa la wax loolu. Bu ma duma yem ci loolu soxna.
Ak la naat.
Ñu génne ko fan Assemblée nationale.
Oui.
Génne ko maire, muy xëccoo di jooy ba léegi nii.
Waaw.
Waaye lu mu dee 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 dee, amel nañu un mois yoo xam ne su neexee jël ko yóbbuwaat, amel nañu.
Kon Bart amel nañu.
Amel nañu. Problème boobu da koy teg ci table ji. Génnewaatal keneen, beneen bee.
Bàyyi ma ñëw ci Badara Gadiaga.
Badzo.
Oui.
Kii rapport épinglé.
Waaw.
Ci diplôme boo falsifié. Xale yépp am BFEM, mënoo am BFEM. Mu amel ñu loolu te yoon ubbeegu ci enquête, maanaam jëlagu ko déglu ko ci lu ni mel, te da koo war a woo déglu ko ci. Ba léegi nii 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 nii, yoon su ko neexee mu woo ko pour déglu ko ci lool. Te gëm naa ne dinañ ko ci woo déglu ko, parce que temps yi li tax nangootul toog ci réew mi, day jékki-jékki rek laal di daal di daw. Parce que dégg na ne chaque jour débat boobu la ñuy soulever. Le fait que ñu naan justice lan lay xaar si Badara Gadiaga mi nga xam ne rapport daf koo épinglé, boo xam ne doon falsifié BFEM, ba ñu génne BFEM bi wan ko àdduna bi yépp. Moom mu yëg loolu nag, fi mu ne ay problème am la teg ci table ji fi mu ne nii. Wax ma beneen bee.
Ay Aïcha, Bougane Gueye Dany.
Bee bu mag baa ngoog. Bee boo xam ne jamono ji ñaari dossier mën naa taxaw. Mooy bi ma fi lim sànq, premier dossier bi mooy li ñuy wax sa télé ba ak publication ba, ñu ngi la ciy rumandaat foofu noonu. Foofu dossier la. Beneen dossier la, recel.
D'accord.
Recel bii, problème boobu da nga ko exposé. Lii mooy maa lànk, ñoom dañuy toog xool nu ñu waxtaanee ba Bougane bañ a dem.
Nga ni?
Fi mu ne Bougane la ñuy jéem a jàpp, Bougane bañ a ñibbisi. Stratégie la ñuy jéem a teg, parce que Bougzo xam na ne jamono jii nii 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 ñëw na Sénégal mooy day wuy ji yoon. Parce que dañ laa convoqué. Léegi stratégie de manipulation la ñuy waxtaanee, les 3 B.
D'accord.
Léegi les 3 B dans le vent. Buñ toogee nii, ku nekk dafay indi li xam ne moom la man.
Kenn ku ci nekk ak sa manin.
Waaw kay, kii day saaga. Premier B bi nga lim. Day saaga moom, ay guerrier laa, mën naa lii, am naa lii.
Barthélémy Dias.
Très bien, Barthélémy Dias yooyu lay indi. Léegi moom maninam da koy teg ci table ji. Si benn cas bi. Léegi keneen ki buggs yërëmtalu, sama maam moo ma yar, sama maam moo ma yar, bu ma delloo Sénégal du baax, sama maam moo ma yar, ni boo demee dañ may jàpp. Léegi kële ki ci des.
Kan? Badara Gadiaga.
Bee bale ne.
Waaw.
Bee bi job après moom pare na pour ango liñ fa wax lépp. Pour bu ñëwee Sénégal dem jàkkaarloo.
D'accord, jàkkaarloog sénégalais yi.
Waaw kay, léegi ñoom ñaar liñ ko digal. Moom gis nga moom mooy nekk élève bi, comme toujours rek ni ma lay faral di waxee, moom mooy nekk élève bi. Léegi day déglu ñaari bee yi, ñaari bee yi liñ wax. Moom lay jël. Léegi bu ko jëlee, bu ñëwee jàkkaarloo, loolu lay wax.
D'accord.
Ak actualité lu mu mënti doon, yoram newul ci loolu, li ko patron yi wax loolu lay wax.
Maanaam bu fekkee dañuy wax ci waxtaan ci question d'actualité.
Gis nga, waaw. Très bien.
Du ci wax.
Du ci wax.
4 avril du ci wax.
Li xewoon bi paas, gis nga waxu ci.
D'accord. Li ko wax fii loolu lay wax.
Samba Ndiaye xëyagul. Lii lay indi.
D'accord.
Parce que defoon na keroog vidéo. Jour jàkkaarloo vendredi ne du mën a ñëw parce que dafa génn réew mi. Mais bii di ñëw joxe na rendez-vous ne bii di ñëw dina ñëw. Léegi nag balaa muy ñëw, faaw mu jàkkaarloo ñii xam ne ñoom ñooy ay patron.
Day jël note.
Léegi très bien, léegi dafa am benn cas bu taxaw.
Oui.
Cas bi taxaw mooy cas Bougane. Seen doomu ndey troisième B wala deuxième B dafa nekk ci ay difficultés.
D'accord.
Léegi fale ñu organiser lu ni mel.
Toog waxtaanee fu calme. Léegi ñu génne idée yoo xam ne dañuy jàppale Books, mais pour ñu jàppale Books, faaw Books leeral mbir mi. Léegi jàppal ne toog bi ñu toog, Books wax na leen ndax recel am na wala amul. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Maanaam Books, gars yi dañ leen ko laaj ne ko: mais doom day waxal rek. Doom day waxal saa bi mu la koy jaay, dangaa kii wala xamoon nga mbir mi wala. Leeral na ko fii. Bu dikkee Badara: non, garaawul, garaawul, su ma demee jàkkaarloo moo dinaa manipuler foofu, dinaa manipuler, dinaa defar lépp, garaawal action. Ñoom ci toggat yooyu la ñuy nekk. Waaye bu dul loolu tamit, def coalition joobe Ousmane Sonko.
Coalition.
Maanaam jóge Sénégal dem joobe ji Ousmane Sonko France.
Waxtaanee Ousmane Sonko.
Waaw kay, jëwi ji Ousmane Sonko.
À quelle fin?
Waaw, fin bi ñëpp xam nañ ko, mooy ragal nit ki, nit ku leen boole yéen ñëpp, terrassé leen. Ngeen jëloon seen chroniqueur, mu leen doon defal campagne ci, n'est-ce pas, ci jàkkaarloo. Yéen yéen a nekkoon ci terrain, moom mu nekkal leen ca télé ba. Ngeen ni saaga fii, moom muy manipuler fële. Ousmane Sonko boole leen yéen ñépp, dugal ci benn saako, def nii, sànni leen Paris. Jëngal ba mu saf sap, sànni leen Paris. Ngeen dem Paris nag di ko joobee foofu, di ko waxtaanee. Del xool tem tem ñëw benn tubaab jaxase ko. Xam nga, vous connaissez Sonko? Vous connaissez Ousmane Sonko? Non, non, il n'est pas bon, hein, Ousmane Sonko. C'est, n'est-ce pas, à cause de lui qu'on est ici, hein. Nous sommes tous des chômeurs. Barth, premier bébé chômeur la. Député ñu ne la pousse. Maire de Dakar pousse. Badara Gadiaga, da nga xam lu muy liggéey beneen bee bi?
Ah, duma ko jàppee chroniqueur comme kay nee na fayeekuwul fa muy liggéeyee.
Waaw, Badzo liggéeyul, Badzo amul liggéey. Lan la Badzo di liggéey? Moo tax war nañ vérifier bu baax ay mbiram moom it. Fan lay jëlee alal bi muy jàpp ne moom da koo yor, wala day ñaan, wala boo ñëwee wax ba pare gars yi dañ ko compal.
Biir yomb na ko.
Faaw ñu leeral loolu. Point boobu.
Biir yomb na ko.
Bu dee Books am liggéey ba pare jàpp ne amoo liggéey, loolu gën a. Ah, yow Yàlla may na la de, am nga ay entreprise, mais da ngaa jàpp ne yow amoo liggéey.
Ndax la?
Waaw, jàpp ne amul liggéey moo tax yëfi chômeur lay def, maanaam day wër ànd ak ñi di jooy, di wër di jooytu, di wër di génn réew mi, di dem di daw, di def ay tappale, di def ay point de presse, di jooy, di yërëmtalu, sama maam moo ma yar. Parce que moom dañoo bëgg xamal ne daa ñàkk, moom maamam moo ko yar, daa ñàkk, amul. Comme li Doucouré di wax, man du ma am mukk, moom pour moom du am mukk. Léegi am nga xale bi nu mu tuddati, Ameth Ndiaye, borom mbaam mi.
Waaw, Ameth Ndiaye.
Ameth Ndiaye nee na daa bañ a dem. Ñoom dañoo bañ a ñibbisi. Books day bañ a ñibbisi fi mu ne nii.
Ah, dina ñëw puisque dañ ko convoqué.
Day bañ a ñibbisi. Comme mbaam mi daa bañoon a dem, moom mi day bañ a ñibbisi. Moo tax ñuy def seen réunion yi bañ a ñibbisi, mais bëgg bëgg ñibbisi, ñàkk bëgg ñibbisi, ñoom ñëppay ñëw laa la wax. Du ma yem si Books de, parce que Books moom day wuy ji yoon par force.
Ak kanat.
Balaa muy wuy ji nag, gis nga ñii mën naa am ñu ngi préparer seen point de presse pour buñ ñëwee def point de presse naan ay acharnement nangam nangam. Alors que lii affaire civile la. Dañ ko porter plainte wala dañ ko si plainte boo xam ne dañ ko soxla pour mu dem leeral, ñu tudd ci turam, mu war a leeral. Loolu yoonu état newu ci. Yoonam newu ci. Léegi bu dee moom mii Badzo, dañ koy lijjanti ay mbiram, justice yàggatul dara. Parce que rapport bi moom lañ waxoon ci recommandation yi, faaw ñu respecté ko. Mooy ñu ubbi ci ay enquête pour xool moom kaawam fan la defee falsification bi ak nu mu fa jamee. Ak képp koo xam ne dugal na ci loxoom, day wuy ji yoon. Comme jàppal ne daal les 3 B dans le vent ñoo nekk foofu Paris di wër di tambaambalu, parce que xamuñu fu ñu jëm, te xam nañ ne bu ñëwee fii dina métti ñoom trop, surtout moom mii di Books Books.
Aïcha, vidéo bi jàpp nga ni ñoom ñoo ko publier wala ñoom ñoo ko bëgg ñu filmer leen? Parce que tey jii lii nga décortiquer ci vidéo bi ni, amaana ñoom bu ñu sañoon kenn du ko yëg. Ndax da nga jàpp ni ñoom ñoo publier mbir mi wala dañ leen a bett publier ko?
Waaw, xam nga des fois ngay def lenn yaakaar ne du am conséquence négative. Mu mujjee am conséquence négative. Tey jii boo xoolee ni ku ci mel ni troisième B bi Badzo, moom ñëpp xam nañ ne waa jooju di daan théâtre, xam naa affaire yi doxatul, moom Fred ñoom ñooy faral di ànd. Waaw, xëy na ñàkkul ne bu fekkee Fred ak moom ñoo ànd ba léegi, xëy na ñàkkul ne Fred moo leen jël vidéo. Waaw, ñàkkul ne noonu lay mën a dem, parce que dañoo bëgg ay affaire de wane wax yu dem noonu. Ñëpp xam nañ ne Badzo loolu la bëgg. Bi ñu demee fee di kii ralentir, yaa ngi koy fàttali.
Waaw,
ñoom ñëpp bokkoon loolu di ko defandoo. Waaw, ñàkkul ne buzz boobu moo leen ci dugal. Pour wane ne li jàppale ne dañ koy def pour wane ne ñun ñi on est ensemble. Pour wane ne on prépare du lourd. Pour jéem a jaay Sénégal ay xel, teg leen xel.
Kàngam yi ñëw na.
Très bien, mais des fois di nga bëgg a def benn mbir pour bëgg cee am buzz, pour bëgg cee doon ndaanaan, pour wane ne yéen ay kàngam ngeen, pour wane ne yéen yéenay avenir réew mi. Ndekete yow da ngeen gën a dugal seen bopp. Benn exemple rek laa la ciy jox.
Muy ban?
Ndekete Gis nga ñoom ñii toogoon ñëpp, ku ne waxal na moromam lu bon ba taay, ñoom ñi toog. Te fii ak quelques mois, voire un an, di nga dégg ñu waxalante waat lu bon. Ku nekk li nga xamaloon sa morom di nga ko wax. Badara Gadiaga Badzo dafa tàmm ma damaa fekkee, maa fekkee, maa fekkee man mala la ngi 2012, man nag moom nii nañ naan ànde Y'en a marre. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nekk président de la République, bureau bi lañ daan toog, maa fekkee man. Te moom moo daan dal ci kaw moom mii, moom premier B. Bart moom Badzo daan dal ci kaw. Mais aussi Books mii dañ daan dalante. Books ak Bart tamit dañ daan dalante, waaye aussi Books ak moom mii di troisième B bi, Badzo, daanuñ mayante dara. Léegi ñoom ñëw ne ñoom ñoo toog di waxtaan, ku nekk war a sulli maanaam li nga xam. Nga koy wax sa morom, confier ko, ëllëg dalay weer.
Jàppoon na ñoom ñoo convoqué Barth, parce que première vidéo bi ñu njëkkoon a gis, Bougane la ñu gisoon ak.
Non.
Kii lañu Bart ak voilà.
Books ñëwul woon, Bart lañ gisoon. Badzo.
Jàppoon ne dañu convoqué Bougane pour mu ñëw.
Daa daw. Làqu ji ci ñoom.
Ah d'accord.
Ñu ne kaay, ñun ñoo la mën a dimbali, acca nañ toog waxtaane.
D'accord, parce que ñoom la ñu gisoon ci première vidéo bi.
C'est ça. Day leen ni billet yi sax ay kolo kolo lay doon ak yooyu. Xam nga si wàllum sukkaliku, Bugzo moo leen ëpp ak koom-koom. Moom yor na ay entreprise am yu ne mel, am na koom-koom. Bart, maire bi dañ ne ko dara baaxatul, da ngay puus fee assemblée, ñu ne ko dara baaxatul, malgré yor na as tuut. Bu dee gis des moom yorul dara. Day sànce nii rek di leurrer Sénégalais, mais yorul. Léegi nag buñ àndee, xam naa yu ci bari Bugz mën naa am mooy gérer, mooy doxal. Léegi comme moom mooy doxal, da ngeen koy bàyyi muy continuer doxal. Waaye li mbir mi di révélé, xam nga lay révélé, moom laa lay wax sànq nii. Mooy ndekete liñ daan toog Sénégal di wax yépp ak Badara Gadiaga, li mu daan toog jàkkaarloo di gëmloo nit ñi ne moom sentinelle la ci réew mi, gëmloo nit ñi ne moom jamono ji deful politique en tant kenn. Ndekete yoo Badzo ñii la mas a àndal, ndekete Badzo ñii la mas a liggéeyal, ndekete Badzo moo mas a nekk seen porte parole, ndekete Badzo da daan nax sax waa TFM. Lii li ko jaral mu ne fii soxla ma fi salaire, am na lu nekk suuf. Ah yow fii sa nda yow ñit ñi dañoo ñàkk fayda, yenn ñàkk fayda wooy bëgg feeñ télé rek jaral na nga jël say daal rek dem ca télé jàmbur ne naay toog di wax rek.
Wala am jot.
Waaw, nga bàyyi sa soxna tëdd fële wala say doom ne fële, nga toog fa ba x heure, gis nga jàkkaarloo heure bi muy jeex. Ba pare nga ciy dégg ay saaga, dégg ci da ngaa falsifié BFEM ak lu ne, nga bëgg ko cee dégg, nga bëgg ko ne dafa toog.
Te amoo ci dara.
Amoo ci dara, nga bëgg ngay toog Amadou Ba mu Pastef ñëw di la waye di loo ci xam-xam, nga wan la ne xamoo dara. Ba ngay saagaate. Loolu lépp ndax da nga amul benn problème, bëggoo ko la fay, defoo dara. Déedéet, man ta ne am na luy lu gars yi di am si suuf te leeraluñ ko ci kaw. Moom nee na amul salaire TFM, d'accord, mën na ne. Waaye lan ngay am si suuf?
Ban salaire lay am bu
Lay am si suuf, gars yi li ñuy am suuf des fois mooy ëpp fuuf 80 milliards salaire. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Kon ndekete moom li mu daan toog di manipuler di wax yépp, ndekete dafa am nu ko daan yebal ci suuf. Ndekete daa am ñu mu daan liggéeyal ci suuf. Nekkoon na fi te moom daa mel du nitu dara, parce que bul fàtte ne moom Lat Diop la daan défendre. Ba ne moom mooy xaritam. Lat Diop problème am yi mu nekk nii, daa mel ne gëj nañoo dégg mu tudd sax Lat Diop. Léegi temps yi gars yi la diw bër bi. Loolu day signifier ne yax gars yi yàgg ngeen, yax gars yi yàgg ngeen a liggéey, yax gars yi yàgg ngeen a doxal. Kon mbir mi day door a feeñ. Mais daa fekk ñu détecté la bu yàgg. Xam ne ñun ak yow moom, ñun dañ laa teel a xàmmee, xam ne ci kulunaa yi nga bokk, yu mag a mag yi nag si nga bokk. Moo tax ñun ak yéen du yomb mukk. Réunion leen ba pare ngeen ñëw Sénégal jàkkaarloo ñun. Jërëjëf.
Ayca Géri Diouf, Cheikh Tidiane, am na solo bu baax a baax a baax. Laataa ñu avancé jëm ci beneen.